Dikkati naa diggante sénégalais mburu léegi mu naqari. Turbine yéen kaay naan man ca boulanger lay daal di bàyyeekoo. Ñoom boulanger yi ci boppam ñoo xam le ni njëgu mburu gi léegi ñu yokku ko daar daar ci réew mi. Dara waralul lii lu dul wooyee fal gi ñu ne dafa tàmbalee yokku. Moom Senelec nag ne dara courant mësta yokku ci réewum Sénégal. La ko waral kay fi mu ne moom moo di tàngaay bi, te tàngaay bi ku ko xam xam ne lañu jëfandikoo ci courant dafa bëri. Lii ya waral nag woyofal yi gaaw a jeex. Yéen kaay bi naan kon ña doon consommé 20 000 ci weeru avril bi, daanaka 40 000 la ñu consommé ci mai. Senelec naan leen dara tàngaay bi la de. Amadou Gaye bu boulanger yi naan ci boulangerie yi amul genn ak yokkute, même machine yi la ñu jëfandikoo terewul ña ngay sentir ab yokkute. Laas yéene kaay naan kon ci négligence ab xale bu góor faatu na ci l'hôpital ca Tiwaawan. L'Observateur naan kon waxtu woowu boru 300 ci ay milliards ma nga xoj ràpp ña nga xam ne ñooy liggéey ci BTP. Entreprise yu ci bëri daal di jël seeni personnel dàq tàbbal géej. Heure supplémentaire moom amatul ci BTP. Waaye tam banque yi di teg pression ña nga xam ne ñooy borom entreprise yi ba mar de Italie. Walf Quotidien naan kon ci 15 ci weeru mai bii ñii xaar nag dëgg-dëgg wàññiku dund gi. Turbine naan kon di xaarandi seeluk Assemblée nationale loo xam ne mën naa bañ a yomb daal. 24 heures yéen kaay jox kàddu Moussa Ndiek Sarré, moom porte parole bu gouvernement ci li nga xam ne moom moo di rapport contrôle yi. Maa nga naan Moustapha, attention, sénégalais yi mënu leen wax ba ay daan du am. Ña nga xam ne nag ña ngay xaarandi leneen, jàpp leen ni daan faw mu am ci réew mi. Gëm-gëm gi mooy sunu yoonu réew mën na moom ca gël guyam, te ci kàttanu borom bi ak ñun day am ca gël guyam. Tey jii rapport yi génn, su procureur jàppee ni war nañ cee mën a topp ña nga xam ne ñoo def lii, dees ko def de, amu ci lam-laamee, amul teg concu. Te nag du benn yoon bu ni karkaraatoo justice. Ku sàcc alalu askan wi, jël ko jaawale sa poche ak poche askan wi, yoon jàpp ne yow mii faaw ñu teg lay daan. Mani la nit mënu ci lenn daan rek. L'évidence naan kon en tout cas polémique bi nga xam ne am na ca Kër Moussa, ñoom équipe municipale ba ña ngi koy daal di weddi ne kaddu yooyee nga xam ne teg na ko seenu ndodd, jéem a andi nag ay preuve yu wane ni suuf soosee ñuy daal di wax te tudd ca ak càcc gu rëy mësta am. Waxtu woowu le peuple naan maan Moustapha Diakhaté ma ngay dalati rek moom diggante terrain agricole bu Jomaay ba ca Sandiara ak ba ca Njaga Ñaaw. Ci lii la Moustapha xëy. Waaye tam titre foncier yi nga xam ne diggante Ousmane Sonko, Cheikh Diba ak Waly Diouf Bodian am nañ ko. Sud Quotidien naan kon waxtu woowu ku nekk sax problème fi mu ne daal nice good fine. BRT moom fas na yéen départ ci réew mi. Àllarba ji ci la BRT bi war a tàmbalee daw ci réew mi. Lu toll ci 14 ci ay gaar nekk ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar ñu war a jëfandikoo BRT bi. Le Soleil naan kon waxtu woowu it jiw yi ñu fas yéene cee utuk saafara diggante disponibilité am, waaye tam naka lañ koy séddoowee méngale ko ak soppi jaww ji. Yéene kaay bi naan man fii la mbir yi toll, waaye ISRA bàyyiwul gannaawam benn yoon, ma nga ca. Libération yéene kaay naan kon la ñu nekkit moom moo di municipalité bu Sam Notaire diggante 2015 ba 2017, ndeke yoo yenn ci ay agent yi benn pàcc ci seen salaire dañ ko doon jël di ko jébbal maire bi. Moom maire ba fa nekkoon juillet 2014, Aminata Kanté di weddi tuuma ci kanam Cour des comptes naan ba ma nekkee maire ak tey benn agent mësuma jébbal salaire am. Lii dafa nekk nag luñ fi fekk. Waxtu woowu yéene kaay bi naan maan ma ne agent yu bëri bu ñu wàññee fay leen ba nuppi, dañuy wàññeewaat benn pàcc ci salaire bi delloowaat billetteur ba. Suñ sukkandikoo ci régisseur ba woon Boubacar Diakhaté, xaalis ban doon jot diggante 2015 jàpp 2017 lépp, ma ne la lépp dañ ko doon jébbal maire bi. Turbine yéene kaay naan kon ca Médina it ab délégation spéciale lees fa sàkku ngir Bamba Fall, ndax nag ci yorinam diggante délégué yu ëpp ya ñuy tuumaal maire ba, waaye tam ay chef de quartier yoo xam ne dañ koo sos foofee, lépp nag ngir jot ci ndàmpaay yi. Moo tax waa Médina ne ab délégation spéciale rek lee fa. Yéene kaay naan leen Amadou Ba ñëw na, Amadou Ba dikk na. Niki démb ay ñoñam teeru nañ ko ni buur ca aéroport international Blaise Diagne. Ñee di ko tàpp naan kon président Amadou Ba, ñeneen ña naan kon pàpp namm nañu la. Moom mi nga xam ne fi mu ne moo fi chef bu opposition bi, ñu koy xaarandi nag mu wax ci présidentielle bi. Direct News naan kon moom am day fi mu ne ay janoom ci boppam moo nar a miti, wala dafa war a janoog président Macky Sall mi ko xañ nguur, ne gees janoog Jomaay mi nga xam ne moo ko gañe kay gañe bu amut fenn ci 35% ya mu dese nag def ko chef bu opposition boo xam ne deesu ko laam-laamee. Ñu bari ci militant yu APR jàpp ni moom Sall ci boppam moo xañ am nguur, te am moomee ñu bëri ci sénégalais yi xam nan ne wala it njortu nan ne amut fitu jaamaarloo ak genn nguur. Moo ne day ruy bagaar la juddoo, fa la màgge, waaye du xeexkat. Ci ñi xam am dëgg nee ñu nag am nag fituk taxaw tàmbalee tagg ak i jori médaille président Macky Sall, waaye nag loolee moom mooy yàquleem ba faw. La gën ca moom mooy taxawal ab formation politique am, fas yéene nag jàkkaarloog Jomaay ak Sonko. Loolee day bu ko defee moom président Macky Sall lu mu dajale dajale njaboot APR ci boppam mooy xar. Réew mi ko di jee naan kon en tout cas ëllëgu am moom la ñëpp di waxtaanee ci Sénégal. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon Prodac it moom la ñuy waxtaanee ci réew mi. Guerre gi nga xam ne amoon na diggante Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba, ba taxoon na Coréens yi bëggoon fi dugal 100 milliards yoo xam ne ci 30 at lañ koy fay ba ko. Yéen kaay bi naan maan fàtte fàtte lu leen 29 milliards yi te concentré wu ci 46 yi nga xam ne 10 dag lan ca waroon defar te furaas. Farba Ngom bëggoon ab dagam, Jean Pierre Senghor moom ne kenn du ko def ci suufam. Yéen kaay bi naan maan soxna si nga xam ne ma nga doon taxawaalu ci couloiru Prodac yi laataa muy mujjee doon soxna jëwrin ku mu. Yéen kaay bi naan maan lu ngeen bëgg mu leer ci Prodac bi, lamb leen foofoo nooy. L'enquête naan kon waxtu woowu dey ñoom libéraux yi dekki la ñu bëgg fa yàllaahu. Socialiste yaa ngay boole seen doole ngir doon benn. Moussa Diakhaté naan kon libéraux yaa nga ca 49 ci ay formation daje nañ ngir waxtaan diggante APR, Parti démocratique sénégalais, Bokk Gis-Gis, LDR Yeesal ak UCS. Mënees nañoo booloo dajale doon benn, waaye nag attention, lu ne mën na caa am. 24 heures yéene kaay naan man boobee ca Bambey mouvement daal dina fay juddu. Daam Ngom taxawal ko, mouvement Bambey en avant. Moom daam naan politique boo xam ne yekkante musiba, sullintey ayib ak waxante lu ñaaw, loole leen bëgg a dindi ca Bambey gee, teg ci politique goo xam ne ku mën sa moroom duma, waaye politique goo xam ne lépp ci xam-xam lay daal di aajowoo, lépp aajowoo ci joyanti Bambey, génnee ko mook askanam ci ndóol goo xam ne nekk nañ ca, deltu ginnaaw gi nga xam ne Bambey jógu ca it ñu daal di koy joyanti. Bambey lëndëm na, xale yi xëyuñu, ñàkk na kaaraange, saax-saaxee nañu suuf ak askan wi te meer baa ko def mu jut fenn. Askan wi la mu yaakaaroon ci moom fal ko tàbbi na géej. Daam Ngom ne lii leen war a joyanti ca Bambey te bàyyi xiiroo géej ŋaayoo gi. Turbine yéen kaay naan kon bu leen fàtte ni xale yaa ngi dem ca màngaan ga, daal dina ñuy téye ab gaal bu defoon 252 ci ñoo xam ne Barça lañu jëmoon. Gaal gaa nga bàyyeekoo woon ca Bargny. Yéen kaayub dee média bi naan man geneen jafe-jafe ngi de mooy accident yi nga xam ne daal mi ngi bëgg a jeexal sénégalais yi, te dara waralul accident yi lu dul ñàkkuk yar. Ndax nag état bi jotul mu xoj chauffeur si imposé leen la mu bëgg. Ñu cay interpellé Jean Baptiste Tine, waaye tam El Malick Ndiaye. Ñàkkuk yar ak irresponsabilité yenn ci ay dawalkat, lii tax na nag bakkanuk sénégalais yaa ngi bëgg jeex ci tali bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog.